Sababu xaybati yaram réew mi, sababu xaybati ya anna la araada an yanaala min ujaa wa an akunu saafi an li qawmi wa an akunu qaadiman fii dawmi. Ca mooma an la Bamba sanc baari bi isni xaaliqil baraaya baari. Fekkoon na taalibe ya gor ca weela, mu romb gor ba góor gu Yàlla yeela. Ba mu amee 5 weer fa baari, di dugg xalwatu di ñaan lil baari. Seytaane dem ruuxale koog nasaraan bi, ne leen jaar lay fexe fii soodaani. Tubaab ba yónnee fa wisit lu kër ga, di seet balak doom gis fa téereeg war ga. Ca mooma at la Yàlla xar seen xol ya, def ca ragal Seex Bamba soppi xel ya. Ca mooma at la Yàlla xiir borom Ndar, mu woo Sëriñ Tuuba mu wuy ji leen Ndar. Bamba yebal Maam Ceerno Ibra Faal.